Dex ci li mu ñu indil tey jëm ci wàllu consommation locale.
Voilà, ci wàllum consommation locale boobu la ñuy dugg, Pape Cheikh, parce que tamit tey exclusivement dama def clin d'œil ak ki nga xamante ne moom mooy Alfie pour rendre ko hommage, parce que c'est très important aussi ñu wane artisan sénégalais, mais aussi ñuy won ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci wàllum transformation. Dëgg la, Casamance aussi dama koy def clin d'œil parce que région la boo xamante ne bëri na Waaw, rendre leen hommage aussi, parce que bëri na produit yoo xamante ne ñu ngi koy lekk yu dem suñuy cin fa lay jugee.
hommage aussi. Kii mbaa fan kër maamam fas yi bu leen jaan màttee du ñu yëngu.
D'accord, Pape Cheikh. En tout cas, lu ci mënti am daal, def nañu benn reportage pour won vraiment li nga xamante ne moom la benn sénégalais wala benn groupement sénégalais di liggéey foofu ca Casamance. Donc ñu won leen ko.
Bëgg naa leen.
Maa ngi tudd Ababacar Sarr, maa ngi jaay produit Casamance halieutique quoi.
Ni ngeen di béggee noonu lay béggee, ni ngeen di solo.
Casamance dañu am benn GIE boo xam ne ñoo nekk ci wàll boobu, ñoom ñooy transformé GIE yi, sama géej geeg yéeg geeg yooyu yëpp. Après ñu ko produire nag, ñun ñoo yor vente bi quoi. Waaw, dañuy defar lem, mooy lem bi, lem bu baax la, lem bi Kolda la, moo xam ne foofu la jóge. En même temps dañuy defalaale karité, karité boo xam ne amul benn xet. Waaw, ak plus géej yas. Bii mooy togg ceeb. Waaw.
Bii dañuy def ci ceeb.
Waaw, bii moom mooy nettu tubaar. Bii maanaam dafa fort, maanaam booy def sa ñaari cin rek da ngay comp tuuti rek, daal di nokkos rek mu daal di ñëw, moom dafa fort. Bii moom soble Mali lañ koy wax. Bii soble bi dafa garaaw, moom mooy génn gu togg yi. Waaw, foo ko ne tëmbal rek da nga am, jarul ngay def saf-safal. Bii moom mooy crevette séchée, bii mooy moom lañ ñëpp bëgg. Waaw, day dem si sauce, bu la neexee pay laa yeeg ñoom seen, da nga am crevette bi da siy dem, bu la neexee omelette sax da nga koy omelette. Waaw, bii tuufa la, moo nekk ni tuufa séché la, dañ koy séché ba mu wow, après gratter ko. Waaw, dañ ko gratter, mooy tuufa gratter, moom mooy day gaaw a ñor. Waaw, képp koo xam ne maanaam da ngay am problème dentition si yeeg tuufa yu dëgër yeeg yooyu, da ngay wut tuufa râpé. Tuufa râpé bi moom ba ngay dañ ko râpé ba pare, dafa gaaw a ñor daal moom.
Yéen lay delloo njukkal, Sénégal lay delloo njukkal.
Xam nga nit ñi am na ñoo xam ne boo ñëwee gis affaire bi am weñ rek wala lañ taxaw si rek dootuñu jënd, mais il faut nga koy emballé emballage bu baax ba nga xam ne ku gis day sawar, et puis emballage bi moo gën a wóor si ngay mën a jaay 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 bu normal quoi. Consommation locale moo baax, moo gën importé bi. Lii lépp Casamance la jógee, tout loo gis fii rek Casamance la jógee.
Apparemment dafay dox transformation bi muy def ci géej geeg yéet beeg netatu beeg ñoom seen, peut-être ñu bëri duñu bëgg liggéey yi, d'habitude jigéen yee koy def, mais je pense que ni mu koy defee nii c'est intéressant.
Voilà Pape Cheikh, parce que soo koy xool ñoom li leen gën a tax a jóg moom mooy rendre le produit accessible. Benn, ñaar wàllu hygiène. Ñett packaging ba nga xamante ne dana mën a concurrence yeneen produits yi. Ñeent ñu génnee benn baat boo xamante dañ koy faral di wax ne produit yooyu noonu comme loxo yi da koy laal directement, donc setul. Donc ñoom nag loolu moo leen tax a jóg aussi ba nga xam dañ ko mën a yóbbu ci bitim réew, vraiment di ko fa jaay, parce que dëgg la aussi luy dem ci cin lu nekk dafa war a set benn, ñaar aussi boo koy jaay aussi defe naa ne environnement bi day compter beaucoup.
Dëgg la, man bi ma demee ci benn boutique tubaab fekk fa café Touba ci paquet, damaa yuuxu.
Daa la
Dañ ko transformé def ko ci paquet, emballé, defar ko ba mu set wecc.
Waaw, parce que loolu boo koy xool ci toujours li nga xamante ne moom mooy génne produit bi fa mu nekkoon yóbbu ko beneen dimension ca la bokk. Parce que tey foofu la ñu toll, Pape Cheikh, lépp loo xamante ne dañ koy liggéey Sénégal war nañ ko mën a jaay bitim réew parce que lekk kese la. Alfi bés bu nekk mu won ñu ay exemple donc à travers li muy woon li muy def. Donc moo taxoon nag ma ne woon il faut que ma dem aussi itam def gëstu xool ba xam ndax produit yi fa ñu nekkoon fa lañ ne ba léegi, mooy maanaam nettutu ba fa la nekkoon jógu fa, tuufa ba fa la ndax fa la nekkoon, ah et cetera, at crevette sèche beeg yooyu noonu. Mais ma gis ne effectivement am na benn évolution, mooy maanaam jóge na étape primaire fi mu nekkoon ñu teg ko fa, léegi nag ñu ngi koy transformer ndànk defar ko ba mu rafet.
Jël ay sachet yu rafet def ko ci ba pare, def ko ci benn environnement boo xamante ne muy environnement sain, ah. Exactement, di ko jaay léegi ci grande surface yi, parce que tout simplement aussi lépp luy dem ci cin dafa war a set. Donc moo doon rendre hommage Alfie et en même temps aussi Casamance, ñi nga xamante ne nekk na dëkk boo xamante ne vraiment bu ñuy wax wàllu lekk Sénégal, defe naa ne lépp lu ñuy consommer, 80 % yi Casamance lay jógee. Donc voilà.
Ay hommage ak yooyu yëpp kenn sant ko mais day rendre.
Ah, il faut que ñu rendre hommage Alfie, parce que Alfie ne ci waañ bi.
Alfie luñ ciy rendre hommage quoi.
Ah, Youssou, yow Youssou woyul ne ku gërëm ku bu bukki lekkee, bu lëkk lekkee olom na ko gërëmee coy.
Kuy coy fii?
Kan mooy coy?
Alfie.
Alfie coy.
Pape, maa ne ci lekk gi.
Yaa ne ci lekk gi, voilà.
Merci Excited.
Merci Pape Cheikh.
Intéressant. Consommation locale, nañu consommer li ñu moom, parce que dafay permettre suñu artisans yi gën a mën a avancer ci seen ay liggéey. En tout cas, on te remercie. Je rappelle.